Ku ñu wax Shaqiq al-Balxi ku siiw la, nee nañu waxoon na ne danoo ñaanoon suñ boroom mu xamal nu luy tax am leeru bàmmeel, maanaam luy tax buñ duggee ci suñ bàmmeel rek fekk ko mu leer naññ naññ. Suñ boroom nenu julli guddi, julli guddi mooy tax bu ngeen duggee ci seeni bàmmeel fekk ko mu leer naññ. Nu sàkkuwaat ci sunu boroom luy tax a mën a tontu yaari malaaka yi laaj ci bàmmeel, mu ne nu xanaa jàng alquran, bari la jàng alquran mooy tax boo duggee ci bàmmeel tontu yaari malaaka ya yomb lool. Nu sàkku ci sunu boroom luy tax a mën a jéggi siraat bu gaaw a gaaw a gaaw, mu ne koor. Koor bari la woor mooy tax jéggi siraat bu gaaw a gaaw yomb la. Mu ne nu sàkku ci sunu boroom luy tax bu ëllëgee nu bokk ci ñi yàllay keral ca keruk aras ga. Sunu boroom ne nu xanaa bari la wéet di fàttaliku Yàlla, ñeme wéetaay, wéet ak yàllay kese mooy tax bu ëllëgee Yàlla boole la ci ñamuy keral ca keruk aras ga foofee ca bis penc. Lii nag sëñ bi def na ko ay way, danga ko di gis sax ñu bind ko ci yenn téere sëriñ bi na ko ci sëñ ba waye.